Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi saahibul fadila wala sila Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiru, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi, di jiital suñu bunt Serigne Touba, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke, ak mboolem njabootu Serigne Cheikhum Serigne Saliou gépp. Di nuyu Serigne Abdoul Khadim Mbacke suñu Serigne, ak mboolem njabootu Serigne Cheikhum Serigne Saliou gépp. Mbokk yi ñu bàyyi xel ci àdduna wërngal këpp, ku gis taxawaay bi ñu taxaw, nga xam ne ñu ngi fii ci daa fi nga xamante ne moom moo di jumaay Touba, ci daayira bii di Muxaddamatul Xidma, ñuy taxawee lépp luy liggéey bu am ci jumaa ji ak armée léegi li ko wër, di taxawee ndogu yu am solo yi nga xamante ne moom la ñuy amal fii ci jumaa ji, tamit jotaay yoo xamante ni ay at a ngi nii ñu di ko amal. Tey nag ñu am ci gan ñoo xamante ne sax mën nañ leen tudde ay gan, waaye ci biir kër gi lañ bokk, ndax bokk nañ ci taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kër gi. Muy ku wax wàllum wér-gi-yaram, tudd hôpital bu mag bi nga xamante ne moom hôpital Matlaboul Fawzeyni, te sëriñ docteur Lo mi nekk directeur bi, ak hôpital bi nga xamante moom mooy hôpital Ndamatou, ak mboolem ñi nga xamante ne moom moo di docteur pharmacien yi nga xamante ñoo nekk Touba. Ñoom ñëpp ñu àndandoo tey doon ziare si fii ci daayira Muxaddamatul Xidma, ñëw doon def si li nga xamante ne moom moo di waxtaan wi ñu ko doon déglu si, waaye tamit ànd ak waa daayira bi ndogul ba pare nag ñu fas yéene jokkalante ak ñoom ay kaddu. Kon xam naa dañoo jël seen kaddu ñoom ñëpp jox ko ki nga xamante ne moom moo di docteur Lo, nekk directeur bu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Xam naa dama ko jox kaddu gi mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Yéen mbokk yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Al Muntaxa, di ñaan sama borom yàggal ko fi loolu tamit ànd ak wér. Di wax ne tey am nañ mbégte ñun waa Kër Docteur, muy hôpital yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba, di hôpital Matlaboul Fawzeyni ak hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim, hôpitalu Ndaamaatu ak district sanitaire bu Touba, ak pharmacien yi nga xam ne ñooy yëngu fii ci biir dëkk bi, muy pharmacien privé yi ak association secteur de la santé. Ñoom ñëpp tey ñu ànd wuy si woote daayira Muxaddamatul Xidma, nga xam ne dañoo baaxoo bi lañ sëñ Saliou joxe ndigal ba léegi ñuy sàmm wormay jumaa ji ak li ko wër, di taxawee liggéey bi nga xam ne mooy am ci biir jumaa ji ak ci armeel yi. Mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, bu takku la. Tey nag, comme ni ñu koy defee at mu ne, ñu invité ñu daal ñuy woo ñu wuy si woote bi, di wax ne am nañ ci mbégte lool, ndaxte ñoom dañoo yor wàll woo xam ne wàll bu am importance la ci liggéey bi ñuy liggéey, te santé nekk tam loo xam ne bii lu transversal la, maanaam même ndogu yi ñuy joxe sax, maanaam wér-gu-yaram da ciy feeñal boppam, ndaxte ni ñu koy joxee ginnaaw mbooloo dañu fiy daje, te buñ ñëwee yaakaar leen pour mën a dogu, xéewal yi ñu leen di jox laaj na ñu teg ko ci yoon, te ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kattan. Kon nag jaadu na bu ñu woowee ñu wuy si leen, ñëw siyaar leen, te di leen jaajëfal, di leen wax ni li ñuy liggéey gis nañ ko, xam nañ ko itam, te di leen gën a joxaat suñu liggéey loxo, di gën a fetliwaat suñu laxasaay ak suñu kóllëre ak ñoom, ndaxte liggéey bi ñoo ko bokk. Wàllu wér-gu-yaram dafa nekk loo xam ne bii kenn mënu koo ñàkk, te itam ñoom dañ see taxaw taxawaay bu am solo, te day dem ba ci màggal gi sax gis nañ liggéey bi ñuy liggéey jëmale ko ci màggal gi, bu nit ñi ñëwee di màggal si ak taxawaay bi nga xam moom lañ ciy taxaw. Kon nag tey ni ñu ko daan defee at yu ne, dañuy ñëwaat tey di sant suñu borom bi mu mayee ñu fekkewaat ren, ñëwaat teewaat fi ngir fet leen suñu kóllëre, fetliwaat suñu laxasaay ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne moom lañu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Di leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan ñu dajee ci ak ngërëmal Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, ñi sant bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu jaajëfal la baax a baax. Xanaa ku wax koor wax li nga xamante ne moom moo di wàllu wér-gu-yaram. Mu mel ne bi ngeen ñëwee ci jumaa ji, déglu ngeen li nga xamante ne moom moo di waxtaan wi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ci jumaa ji. Ginnaaw bi ngeen dégloo waxtaan wi, lan ngeen ci jàngate comme lu nga mën a yóbbaale?
Waaw, bu dee diggante koor ak wér-gu-yaram, koor moom daanaka dañ koy jàppe ni médicament, ndaxte machine sax bu fekkee ne da nga ko yor di ko liggéeyloo, bu liggéeyee 11 weer, maanaam weer bi ci topp muy fukki weeral bi ak ñaar, da nga koy def li ñuy wax entretien. Kon nag bu ñu ko suñu borom digalee ñu di ko joxe, maanaam nekk na loo xam ne bii day am jeexital ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Kon nag dafa am nekk lu am solo loo xam ne bii kenn ku ne war na ko taxawee, ndaxte dara jiitu ko ci paj mi nga xam ne moom ñun moom la ñuy faj. Kon nag lépp lu ñu ciy digle itam, yaakaar naa boo ko toppee li ciy jur njariñ la lay jural, te day jur njariñ tam ci askan bi, ndaxte ñun ñuy faj bu ñu sañoon bërëb fajukaay yi ñu nekk di faj du bari ay malade, waaye loolu li koy mën a indi mooy ñu dànkaafu ko ci tàmbali ba. Maanaam boo xaalee ba jàngoro ji gàññe la wala mu nekk yegg fi bi yenn dayo yi, pour nga faj ko day metti, te pour nga faj ko itam day dem nekk ay paj moo xam ne lu seer lay doon. Waaye bu ñu dee waxtaan ak ñoom, muy nekk communication, information, éducation ak sensibilisation ci maanaam askan wi nga xam ne ñoom ñoo féete suuf, bu ñu ko toppee Mën na am lu bari ci wàllu gàllankoor yi ñu am ci wàllu wér-gu-yaram, suñu borom mën ko wàññi mbaa boog mu tegg ko ci ñoom. Kon nag koor da cee nekk loo xam ne bi da ciy am liggéey bu rëy bu mu ciy liggéey, ba tax na képp koo xam ne kii suñu borom mën loon na ko, bu ñu sañoon nga di ko def. Su ko defee maanaam jàngoro yooyu nga mën cee mucc. Su ko defee itam sa yaram dina mën a ñoŋ ci yenn xeetu feebar yi nga xam ne maanaam lekk gu bari wala lekk goo xam ne gi awul yoon moom moo koy indi. Ndax lekk daanaka boo ko dee xool garab la. Dañ naan que ton aliment soit ton médicament. Loolu la benn xam-xam doon borom xam-xam doon wax. Kon nag loolu dañ koy nekk loo xam ne bi dañ ko jàpp, te jàpp nañ itam képp koo xam ne kii yaa ngi koy def, suñu borom mën na laa dimbali ci yenn jàngoro yi.
Jërëjëf. Macha Allah. En français, s'il vous plaît.
Waaw, te je voudrais dire tout le plaisir que nous avons d'être là aujourd'hui parmi vous pour répondre à l'appel du Daïra Moukhadimatoul Khidma, qui a l'habitude, à l'occasion de chaque mois de Ramadan, de convier le secteur de la santé à cette séance de rupture de jeûne. Donc c'est une occasion pour le secteur de la santé qui est représenté ici par les hôpitaux de Touba, donc à savoir l'hôpital Matlaboul Fawzeyni, l'hôpital de Ndamatou et l'hôpital Cheikhoul Khadim, mais également le district sanitaire de Touba et l'alliance des secteurs de la santé et les pharmaciens privés qui sont installés à Touba. Donc c'est l'ensemble de ces entités qui sont aujourd'hui réunies pour venir répondre à l'appel du Daïra Moukhadimatoul Khidma, pour leur témoigner en tout cas leur satisfaction et leur engagement vis-à-vis du travail que nous sommes en train de faire au niveau de la ville de Touba, qui est un travail extrêmement important parce que c'est un travail qui est destiné au niveau à la santé. Et la santé étant une des priorités de la vie de l'individu, je pense que c'est avec beaucoup de plaisir et beaucoup de satisfaction que nous venons aujourd'hui répondre à l'appel du Daïra Moukhadimatoul Khidma. Et nous en profitons également pour remercier les membres du Daïra et également magnifier le travail qu'ils sont en train de faire au niveau de la grande mosquée et de ses environs, et vraiment prier pour que chaque année qu'ils soient en mesure de pouvoir faire plus que ce qu'ils ont fait l'année passée. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi ñuy bàyyi xel, li moo nekkoon interview bi ñu seqoon ak ki nga xamante mooy docteur Lo, tamu nekk ki nga xamante mooy hôpital bu Matlaboul Fawzeyni, muy hôpital bu Janatu, moo nekk directeur bi. Ñu sant leen baax a baax, gërëm leen. Kon xam naa ñu jàll ci pharmacien yi. Kon ñu jox Serigne Adjuma Diouf mi nga xamante ne moom moo fi teew comme njiit li, ñu jox ko kàddu mu ñëw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp, jiital nuyoo bi Sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Donc kaddu yi ay kaddu cant rek lay doon, ndax sëñ Matar daanaka wax na lépp li mu ñu war a wax ci wàllum santé, diggante santé ak koor, diggante wér-gu-yaram ak alimentation, ci li muy andi ci wér-gu-yaram. Loolu du ma ci dellu si waat. Ay kaddu cant rek lay doon ci daayira Muxaddamatul Xidma, ci boole bi ñu boole ci bés bi, ci boole bi ñu boole ci liggéeyul Serigne Touba. Ndax ku nekk xam na ne infirmerie bi tey ñu ngi ci ànd ak médecin yi. Ajuma bu jot benn pharmacien day ñëw ak benn médecin, ñu taxaw ñiy julli ci ajuma. Bu ko defee loolu ñu ngi koy tàmbal, nañ ko def depuis daaw, ñu ngi koy continuer, ñu ñaan Yàlla loolu sax. Donc loolu boole bi ñu boole ci liggéeyal Serigne Touba boobu, ñu ngi leen ci sant, leen ci gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla ful barke biñ ci séntu Sëñ Touba, barke biñ ci séntu Sëñ Touba fayal fay ñu lu kawe suñu njort ci liggéey boobu ñuy liggéey. Donc kàddu yi daal ay kàddu sant la ci turu pharmacien région de Diourbel bi yëpp. Donc délégation mënoon naa gën a yaatu sax, waaye dañ ne nañ ko tënk rek, ñu am benn délégation bi représenté yeneen pharmaciens yi, incha Allah. Donc loolu moo doon kaddu yi ñu bëggoon sànni ci jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, Jërëjëf, jërëjëf. Moom docteur Adjuma Diouf, nekk njiitum pharmacien yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Touba, te ñi ay taalibe lu jiitu lépp ay taalibe lañu, dikk nekk ci biir Touba di dox doxalinu taalibe, ànd ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di hôpitaux yi nekk ci Touba, lu mel ne Matlaboul Fawzeyni ak hôpital Ndamatou ak mboolem hôpital yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, waaye ci biir dëkk bi, ñoom ñëpp privé yëpp ñu ne fi di liggéey liggéey boo xamante ñu ngi ko teg ci taalibe. Waa daayira Muxaddamatul Xidma tamit, ki sama kaddu, ñu ngi leen di delloowaat bu baax a baax cant ak ngërëm, ndax gis nañ bu baax a baax infirmier bi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji, ñi ngeen ci taxawee. Ajuma ju nekk ngeen yebal kenn ci yéen ñaari fànn yëpp, kenn ku ne yebal fi kenn ngir ñuy taxaw taalibe yi. Mooy wane ne kon Yàlla na Yàlla booy leen ca xasida ci bayit bi Sëñ Tuubaa da wax naan waqidi hawaïj la sina daam moo fi xidmati wahab lahum maaraamu. Kon Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, kon li moo nekk reportage bi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal waaw daayira Muxaddamatul Xidma tamit, Yàlla na Yàlla yàgg leen a dooleel, yàgg leen a kàttanal ba liñ fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoonu murit, Yàlla may leen kàttan guñ ko defee fi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.